Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 7 fan ci weeru rakki gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 fan ci weeru novembre ci atum 2001. 7 fan bokkul ci lim yi fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere tere wattandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga ñu defal tuyaaba ci àdduna ak ci àllaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar. Xadiisu bis bi: yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu dul woon ak bañ a sonal sama xeet wala nit ñi, kon ma digal leen ñuy socc julli gune. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: lawla an asuqa ala ummati aw ala nnaasi la amartuhum bisiwaaki maa kulli salaa. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 49 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 17 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 17 simili, timis 6 waxtu wu tegal 33 simili, gee 7 waxtu wu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 4 simili, di so 6 waxtu wu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.